PDG Birane, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay sargal, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Tey yaa ngi ci làmb foo gëj, mën nañu wax ne loo xam ne sa culture la, làmb rek nga bëgg, waaye tey da nga fi teg tànk ci lu bari, tànk yu bari. Looy wax?
Waaw, d'abord maa ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu seeni internautes. Tey bés bu rafet la, bés bu rafet la parce que sport la, te sport xam nañ li muy def si xolu Sénégalais yi. Il y a 2 semaines, heure bi ñun ñëpp ñu ngi toogoon si nen di xaar Yàlla def ñu am ci ndam, te ndam boobu mooy continuer nii ba tey. Atmosphère bi loolu moo fi plané, te ku gis loolu xam ne que Sénégalais yi jàmm moo ne seen xol, jàmm moo sax seen xol. Donc tey damay féliciter d'abord Sénégal Entertainment Group bi nga xamante ne Mao Cissé moo ko jiite, mu jël ko, jël drapeau tuddee ñu ko, ñu jël drapeau bi tey delloosi ko les Lions du Sénégal. Donc ñi ngi sant Yàlla.
Birane, jeune Sénégal yëpp koo ci wax rek danaan man damaa bëgg a mel ni Birane. Loolu lan la?
Waaw, xam nga àdduna moom boo si nekkee da ngay fexe bokk si ñi ñu ràññee. Li may wax, il faut être acteur de son développement. Gis nga yow li ngay def nii, bul ko xeeb, ndax xëy la te yaa ngi si suturul di si sutural ay nit. Donc man dama doon nit koo xamante ne xëy na suma ay wayjur dañ maa tàggat, ma xare tamit. Li may wax xare mooy dama am jaar-jaar, xëyuma rek nekk li ma nekk wala am responsabilité yi ma am. Dama ko ñafe, dama jàng, Yàlla dimbali ma tamit ma topp si tànku samay wayjur. Fuñ ma tegloo sama tànk ma teg ko, luñ ma wax bàyyil ma bàyyi, ñu taataan ma teg ma ci yoon. Ma nekk jeune, am lu ma bëgg représenter si dëkk bi. Représenter mooy nekk am na ay jeunes yuy identifié wu si yow, naan ah man su ma sañoon mel ni Birane, wala bu ma sañoon am responsabilité yu Birane am. Li ma leen di wax mooy lu possible la, Yàlla jeexul. Directeur général mooy li gën a ndaw si li mu mun a maye, mais day fekk nag nga jox ko àq bi. Àq bi mooy rigueur, àq bi mooy nga jël sa énergie, sa temps ak sa xam-xam joxal ak liggéey bi. Te benn liggéey ndawul, comme lu may wax tey yaa ngi yor sa micro, suba mun na la def directeur général télé, Yàlla rek moo xam. Li am solo mooy nu nga ko gëm te nga jox liggéey bi àq bi, loolu rek la.
Yàlla nga gudd fan.
Amin yaa rabbi, Yàlla nañ ko bokk.
Guy.
Commandant, commandant, tey seen xol dafa set.
Non, kii ndaanaan la. Fromage bi ñam nga ko? Ñam nga fromage bi?
Waxuma la fromage bi rek, mais soow bi rek, soow bi waaj a ñëw.
Non, ma ne sama waa ji dama kontaan. Xam nga TFM ci boppam dañoo mun événement, rawatina kii di Mao Cissé. Youssou Ndour, bu fekkente ne mu ngi may dégg wala mu ngi may gis, ma xam ne man Habib, sponsor l'écran, mooy wax ak yow. Gis nga Mao Cissé bi, na ko jàppale mu puus ko, ndax lii li nekk ci biti moo ëpp lu nekk ci biir. Kon nga xam ne Sénégal yëpp kontaan nañu. Non, xol bi beneen affaire la. Kon Mao dañ koy ñaanal rek. Waaw, jaajëf frère.
Dama nañ la.
Kontaan naa.
Alaaji Bekaay, nuyu nañ la.
Ah Seydina, maa ngi lay fay preuve, waaw.
Ñu ngi lay ziar ci loolu nag, gëj nañ la gis, namm nañ la.
Waaw, maa ngi nii rek, sant Yàlla rek, di ñëw ci làmb rek. Waaw, ñëw toog ci kaw di préparer def sama émission, mais di sant Yàlla. Gëjoon nañu làmb ndax voyage yi moo ko waraloon, mais temps yi moom bu soobee Yàlla ñu ngi fi te dinañ gën a dugg bu baax ci affaire yi.
Gis nañu léegi da nga am yeneen dëkkandoor, ndax booy xool sax léegi MMA nga gën a favoriser ka làmb. Looy wax ci loolu?
Non, favoriser wu ma MMA ci làmb. Làmb booy affaire bi, parce que lu nu am làmb nu ko may. Mais la vie nag day continuer, et puis la vie nag doo yem benn place rek. Il faut ngay xool li xew ci àdduna, li xew ci jamono, ngay xool noo koy méngaleeg sa xalaat. Loolu la rek, waaye yaakaar naa ne làmb moom place am du fi jóge, ndaxte Sénégal mooy réew moo xam ne nit koo gis am na mbër mum faral, ak koo mën a doon, ak nu garaat ya toll toll, nu ndomba tànk ya toll, ñaari nit bu ñuy bëri dina am koo faral. Ba tax na discipline la boo xamante ne nii tey dañ ci war a jàpp. Waaw, war ci jàpp te ñiy door di ñëw bees bañ koo yàq, ndaxte lu nu liggéey la. Léegi boo xoolee stade bi mu bari ay jaal yoo xamante ni xale yi ñëw di seetaan làmb, yenn saa yi ñu def ci lu ci bokkul. Waaye de toute façon daal nanu jàpp ba làmb gën a dellu place am, gën a Jël li mu moomal boppam.
Da ngaa bëgg a indi fi MMA?
Waaw, xalaat a ngi ci. Xalaatu Mo Gates la. Xalaat la boo xam ne ñu ngi ciy waxtaan. Adduna day évoluer. Faut pas rester ci benn place. Waaye loolu yëpp yaakaar naa ne kii ma dendal nii mooy Souleymane. Ah, Souleymane, ñëpp xam ko ci wetu Mo Gates, muy xaritam. Te tànk yim ko fi tax a ñëw mooy defar lamb pour le 3, pour le 16 mai ci le combat le 15 mai. Man xaw ma lu tax ma bëgg le 16. Le 15 mai, Lac Rose ama neex ci la bàyyi man yoon war cee bëre ak yeneen xale, combat yu bari am ci fii ci Dakar, fii ci arène bi. Loolu moo ko fi indi, loolu la bëgg a liggéey si. Moo tax yaakaar naa ne dinañ ci defaat yeneen waxtaan, ànd ceeg de Dakar TV, gën a waxtaan ak yéen ci lépp luy yokk làmb.
Tey jii As, ak li nga doon ci làmb, doyen, boo xoolee làmb ji am tey muy Reug Reug ak Gouye Gui, ku nekk ak état bi ngay indi, lan mooy sa pronostic?
Waaw, bu dee dañuy xool kan mooy favori, Reug Reug mooy favori. Mais favori, ça ne veut pas dire que yaay daan. Reug Reug, bu ñu xoolee forme bi mu yore par rapport ak parcours bi mu def sur le plan national ak international, vraiment mu doon mbër boo xamante ni day dem. Ah, ndax Reug, ndax Guy gi dina ko téye? Guy gi daana téye ñeneen. Bari na fi ay mbër yoo xam ne guy gee leen teree siiw wala guy gi baare na leen ci seen carrière. Tey jii ndax loolu mën na koo def kii di Reug Reug? Loolu nag ñu ngi koy xool, mais l'essentiel mooy Reug Reug, boo ko xoolee, macha Allah.
Forme bi.
Indi na lépp, waaye ndax indaale na victoire? Guy gi nag yàgg na ci bis yu mel nii, xam na ko, miin na combat bu mag. Nan ñaan rek que le meilleur gagne.
Souleymane, Souleymane, sama turandoo ko man Seydina, yow Souleymane.
Loolu la Yàlla def.
Looy wax Sénégal, yow mi nga xam ne Amérique nga ne, ànd ak El Hadj Bécaye Mbaye, sa nijaay, sa papa, nga ñëw fi tey découvrir lamb Reug Reug ak Gouye Gui, di waaj nag lu mel nii, looy wax?
Dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla defee sénégalais, ñu am culture bu dëgëree nii, bu riche nii, ñu bëgg ko exporter, génne ko Sénégal. Incha Allah ñi ngi jublu ci bis bu rëy le 15 mai, te dañu bëgg innover waat, indi ay beneen gis-gis ak beneen façon defin, mais also fortifier li nga xam moom lañ ci fekk. Donc incha Allah le 15 dina nekk date boo xamante ni bu am solo la, date bu rëy la ak Mo Gates Global.
Ana Mo Gates?
Moo mi ngi fi.
Tey du promoteur bi, tey amateur bi.
Waaw, tey moom amateur laa moom. Tey moom damay ñëw toog seetaan.
Mais looy wax?
Mais xanaa di leen bëggee rek, di kontaan ci seen bés bi. Organisation bi rafet na te combat yi neex nañu. Léegi ñuy xaar le grand combat, que le meilleur gagne.
Makan, looy waaj Bombardier ak Eumeu Sène?
Borom j'adore. Waaw, ñu ngi waajal Bombardier Eumeu Sène nag, incha Allah le 27. Maa ngi leen di xaar.
Kandji, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf moo mi preuve, maa ngi lay fay bu baax.
Kandji, ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ku tëggi sa xol bi dina xam ne làmb lañ ci fekk, mais fi ne nii dafa mel ne yaa ngi ci yeneen, ndax gars yi léegi gëj nañ laa gis te namm nañ la, mais chaque jour yaa ngi ci làmb ji.
Waaw, xam nga ñun moom mënuñu bàyyi làmb, ndax même boo ko tëggatul tam yaa ngi ak say nit yuy tëgg nga leen di jàppale, wala say rakk yu bëri nga leen di jàppale. Mais des fois nag da ngay nekk ci liggéey yoo xam daf lay tënk ba dootoo mën a nekk ci làmb ji, mais toujours ñu ngi ci làmb ji, waaw.
Kamb Kandji, Reug Reug Gouye Gui, nga xool Reug Reug état bi mu indi, Gouye Gui état bi mu indi, yow en tant que promoteur, en tant que doyen ci làmb, lan mooy sa pronostic?
Non, xam nga ñoom ñaar amul favori ci man. 50-50 la, ñii seetaan bàyyi seen bopp ak Yàlla te xam ne ku ne mën naa daan. Mais Reug Reug tey dafa indi état de forme bu garaaw ak esprit bu garaaw, mooy confiant. Mais na def ndànk parce que day bëreeg mbër moo xamante ne bi miin na bis yu mel nii te yàgg naa bëre ñu ne diwoo ko man mu ñëw daan. Tey ñëw na ak làmb moom buggi gi mi ngi làmb di seet, boo ko xoolee ba fii may wax ak yow sumee koo gut, mi ngi làmb, mi ngi bëre. Mais Reug Reug su tegee làmb ji ci yoon ñëw wàcc ci tànkam diree ko du neex a daan, mais bu cuumee rek guy gi daan ko.
Maa lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Mais ci loo ne?
Sant.
Tey moom nekkoo ci port bi, tey yaa ngi ci arène.
Maa ngi ci arène bi ndax Reug Reug. Waaw.
Looy wax?
Jàpp rek daan. Ñu laalante moo tee victoire am. Bu ñu laalante rek victoire am na. Ñu laalante rek. Ki sama grand frère.
Waaw, ki sama rakk la bu baax. Parce que moom moo tax sax moo gën a jokk tax ñu gën a taxawu Reug Reug. Ginnaaw bi Reug Reug amee kóllëre ak nekkoon ci ñun dokeer yi ñu du ko jàppale. Xale bii la Reug Reug jaral lu nekk, macha Allah. Moo tax dañ koy ñaanal Yàlla rek.
Mu daan jël bu set bu guy, yëkkati ko ndànk, ñu feete suñu victoire. Sénégal jëm kanam. Waaw, jeex na.
Kontaan na.
Ñoo ko bokk. Incha Allahu rabbi. Jaajëf, yàlla na Yàlla.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Président, tey looy wax? Ku xool sa kanam rek xam ne sa xol bi sedd na guy. Lan ngay wax?
Xanaa bon, xam nga dama kontaan parce que xam nga dafa am kontaan bu ñu jógee muy Coupe d'Afrique bi. Ñu féliciter encore Lions yi. Tey arène nationale mel nii, ñu am programme bu riche boo xam ne ay naataango ñoo koy bëre. Surtout ñu dem ba nga xam ne li weesu weesu na bañ jëm ci grand combat. Ambiance bi neex na, bàkku yi neex na, jàmm am na, yàlla na continuer. Ñuy bëggee ñëpp nag vraiment, di sant waa Sénégal, di gërëm Sénégal également. Wane lii mooy Sénégal, lamb ji mooy suñu cosaan, mooy suñu sport national. Ñu war koy dëggal, jëmmal ko te tamit def li ñu ci war a def. Vraiment kontaan naa ci li xewagum. En attendant que la suite, vraiment maa ngi ñaan Yàlla tam combat bi jeex ak jàmm.
Mais sant Yàlla.
Yaa ngi ci lan?
Maa ngi sant bu baax.
Lan ma ne ko l'ami du peuple.
Mais waaw, maa ngi ci mbégte rek ànd ak ministre. Ñu koy gérer.
Mais tey looy wax? Na tey yaa ngi làmb, looy wax?
Waaw, mais tey kontaan rek, xam nga tey ay ñaari doomi réew mi, ñaari mbëru askan bi ñooy bëre. Tey ji Reug Reug nekk ci yoon, Gouye Gui nekk ci yoon. Donc que le meilleur gagne la ñuy wax rek. Et puis lamb mooy sunu yëf. Tey nag ñu ñëw ànd ak sunu ministre des sports muy Matar Ba, ñu ñëw gunge si ko. Donc mënuñu def lu dul rafetlu bés bi.
Kontaan ci lool. Kontaan le ministre des sports Mactar Ba. Lii day woon na ne du football bi rek la fi nekk. Sport yëpp la fi nekkal. Gis ngeen taxawaay bu rafet bu mu taxaw encore. Kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko jàppale. Di wax ne aussi le président de la République, lu mu defal équipe bi, lu mu defal Sénégal yëpp la ko defal. Ni jàppale xale yi, ne xale yi dem nañ jëli ndam bi indi ko Sénégal. Xale yi aussi dégg loolu, bëree ci loolu ba indi ndam bi. Yaakaar naa loolu xale yi dañu xarañ ci loolu ci baat yoo xam ne le président de la République moo leen ko sas. Kon nag ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax. Di féliciter l'entraîneur. Entraîneur bi xam naa ne am na ndam, war nañ ko gërëm, Aliou Cissé. Ndam muñ na ba Yàlla jox ko muñ bi, Yàlla fekk si ko ci jox ko teraanga. Kon nag félicitation Aliou Cissé. Di wax ne képp ku nekk sénégalais, sénégalaise, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Parce que ce qui est sûr, ñoom ñëpp a ci jàpp. Kilifa diine yi, sportif yi, képp amul ku ci jàppul, les anciennes gloires, les anciens lutteurs, ñëpp jàpp nañ ci ba Yàlla jox ñu ndam bi. Kon ñu leen di sant bu baax a baax. Sant suñu yaay yi, sant suñu jigéen yi, ñëpp. Xoolal Sénégal nu mu mel. Nekk benn. Ñëpp ñoo ñëwoon bés boobu. Kontaan. Nañu ànd ci loolu dem liggéey ci loolu. Oui, merci.
Mais waa Guédiawaye nee lañ féete de tey, tey ñi ngeen féete yéen.
Waaw, xam nga côté bi la ñu jox, vert la ñu jox, te vert moom ñëpp xam nañ ni naataange la. Moo tax ñu gën see sant Yàlla rek, mais ñu ngi jàkkaarloo ak ñoom. Lu ñu def dinañ gis, bu ñu yëngalee dinañ gis, moo tax.
Mais combat bi dama leen ciy félicité yéen ñaari camp yëpp. Parce que gis nañ ci fair play boo xam ne gëj nañ ko gis ci làmb.
Waaw, mais loolu mooy àddina, ñoo bokk Sénégal. Guy gi ak Reug Reug ñoo dëkk Sénégal, kii Caaroy, kii Géejawaay, benn la. Bëre dong moo ñu booleeg ñoom. Pour man jarul xeex, jarul xuloo. Yaa ngi dégg, nañ ñëw guy gi daan Reug Reug si ndànk ak fair play waat, ñu ñibbi waat si jàmm. Jarul xeex, jarul xuloo. Loolu mooy Sénégal. Ñun supporters yi nañ xam ne ñoo bokk ndey bokk baay. Wàññi violence bu ëpp si làmb ji, loolu baaxul, nañ ko wàññi bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Na ci wut pexe yëpp taxawal ko. Arbitre sifflé na. Guy gi arrière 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 na. Waaw waaw, cey cey làmb tegtal. Ma ne ko cey làmb tegtal. Arbitre sifflé na, guy gi arrière. Reug Reug daw wut si ko. Ma ngay jat. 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 Seulement na poftan bi. Ma ngay jat. Waay waay guy gi waay. Waay guy gi c'est un ambianceur. Waay guy gi mën a ambiance. Waay guy gi waay. Guy gi mën a ambiance. Looy wax?
Sama fit bi romb la. Walaay ndeysaan, mu nekk làmb joo xamante ni l'expérience la face à la jeunesse.
Guy gi bi mu duggee ci làmb ba tey mi ngi door am xale bu mel nii, waaye Reug Reug bi mu dalee bëre ba tey mi ngi door am xale bu mel nii. Ndax guy gi xale bu toll ci examen de passage moom moo lay échec loo, waaye Reug Reug fa mu jógee digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Gris 2 nekk làmb joo xamante ne làmb ju doy waar la woon fii nii ci stade bi la ko daane woon jëlam bu rëy ba. Waaye guy gi nee na ma jaw fara ma ne ko naa mu ne ma guy gi ba doon bëre ak Ama Baldé 2012 moom laa indi fii tey. Mu nekk làmb joo xamante ne bu na sirip ba ne runkum daje tirin tacc rek ngay dégg.
Looy conseillé guy gi?
Waaw, guy gi su ma nekkoon moom damay bàyyi ak Reug Reug combat bi ndax moom mooy xale, loolu la Yàlla dogal, parce que ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fi nga mën a toogee, mais daal loo ci mën a dégg làmb ju neex ngay gis.
Jërëjëf, ñu ngi léewtoo à distance. Waaw waaw, Omar Kane Reug Reug ma ngay riiju, ma ngay riiju di sampu, ma ngay sampu. Combat bu méttee ngi nii, combat bu rëy ngi nii. Waaw waaw, l'expérience face à la jeunesse, l'expérience face à la jeunesse. Waaw waaw, guy gi am na benn avertissement. Reug Reug ngi taxaw di ko déglu. Cey staff, staff mooy def lii de, déglu ko ak xaar ko mu ñëw. Waaw waaw, Leewtoo staff la, waaye dinañ daje léegi de, ndax géew boobu ñu nekk dem fii laa ne ba fajar. Sedd bi mu sedd, bàyyi leen ba seddaay bi jàpp leen de, dinañ daje de. Ma ne ko bu leen seddaay bi jàppee dinañ daje léegi. Mbow.
Waaw, mais seen li ma la wax rek, kenn ku ne da ngay andi benn stratégie pour nax sa morom, waaye bëri loor la ñu wax, waaye bëri jàppante la ñu wax. Dama ni nañ bàyyi caaxaan yi te jàppante ñoo ko signé. 100 millions duy caaxaan.
Mbow, waaye ana Sidi Diop sama rakk ji, maa ngi koy nuyu sama rakk ji, révélation bu mag bi Sidi Diop. Habib Lecran, maa ngi nuyu bu baax sama xarit Habib Lecran, jàmbaar bi Habib Lecran, okino pogum séeréer bu mag bi. Gis nañ li ngay def ci làmb ji, kenn yow nga nekk ak jili caméraman. Wallaay fajar nga ne.
Ma ne dem ba 3 heures matin yaa ngi fi, nga ñëwaat enchaîné waat. Mon frère, yàlla na la Yàlla lafal jàmm, yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla lafal la ci jat. Yow vrai vainqueur nga, dama laa ñëw bëggal la sama bopp. Jaajëf mon frère.
Jili, maa ngi nuyu Jili caméraman, caméraman u TFM yëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu reporter yi, di nuyu caméraman yu jigéen yeeg caméraman yu góor yi. Képp kuy téemi.
Nga ne lamb bu yàq ko mbër yee ko yàq. Ñoom ñoo wax ni kenn ku ci ne da ngay laaj sa morom nga boole leen arène nationale, kenn ku ni xaan-xaani fan lañ ko teg. Ñun ay amateur lañu, seetaan lañu am, mënuñoo dugg ci biir di bëre, kon nañu bëre.
Mbow wax na lu leer, ndax yaakaar naa ni combat bi budget bi ëpp na 200 millions, te année blanche benn mbër bëgg ko. Dinañ daje de, di ngeen daje. Waaw waaw, bëre leen te bàyyi seen caaxaan yi. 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 Li ñu leen dagg sànq doy rek doy na.
Lamb ji benn congu lay doon.
Benn congu lay doon, ragal naa ko de. Ah woo, Reug Reug wut si na ko. Combat bi ñëw na. Woy, combat bi taxaw na. Combat bee ngi soog a taxaw. Ah ah ah, Reug Reug. Ah ah ah, guy gi. Ah, Reug Reug. Ah, guy gi. Ah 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 ah.
Ñi ngay doorante de, ñi ngay doorante de. Reug Reug jël na coup de, door na benn. Un un, mbaa wéy la du fi am, mbaa wéy la du fi am, mbaa wéy la du fi am. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yoo, doole doxul jàmm. Reug Reug daan na guy gi jël bu leer nañ. La ilaha illallah. Wuu, Iba Iba looy wax?
Waaw, gis nga de, liñ doon xaar si Reug Reug wane na ko. Mbër la moo xam ne dafa nekk si yoonam. Te guy gi si tànk yi vraiment y a quelque chose. Problème mu tànk da ko wane si combat bi. Waaw.
Waaw, Tidiane. Tidiane, looy wax?
Waaw, lamb moo feeñ rek, lamb moo wane boppam rek. Lamb moo wane boppam parce que gis nga guy gi nii booy seet état bi mu andi dafa des quoi. Dafa xees fecc. Diggante bi muy bëre ak kii nii Siteu, booy seet li mu andi ak boobu bokkut.
Waaw. Te neexul ba neex, mais Reug Reug li ñuy wax ci moom dëgg la.
Waaw, mais poids bi mu jël sax andi bu diis la lool. Mais ñëw na daal woon ne carrément maa ngi sama yoon. Waaw.
Neexul ba neex, waaye booy xool Reug Reug.
DK TV mooy Dakar TV people.
Man Ñaaxarañ Lo aka Faramareen Music, maa ngi seetaan DK TV.
Voilà, man la Mame Fatou Ndoye, maa ngi seetaan DK TV.
Maabo.
Maabo, jaajëf waay DK TV.
Kon man El Hadj Bécaye Mbaye maa ngi seetaan DK TV.
Man Malick Thiandoum maa ngi seetaan DK TV.
Oui, man Moustapha Guèye maa ngi seetaan DK TV.
Man Viviane maa ngi seetaan DK TV.
Yes I, Wally Ballago Seck bi connecté wu ci DK TV people ah.
Waaw, man El Hadj Abou Bilal Koutia damay seetaan DK TV.
People yu am solo.
Ngaaka Blindé maa ngi seetaan DK TV.
Dip Doundou Guiss DK TV.
Malomzo Dal maa ngi seetaan DK TV.
Lañ ma liggéey la mi ngi DK TV way dina ko seetaan waay, voilà.
Yal na ngeen nekk ca kanam, li neexul.
DK TV.
Connecté wu leen.